Man gaw ma ne dina ci mën a génn de sitôt, parce que keroog yaa ngi wax sànq tout à l'heure lan moo waral mandat dépôt keroog bi ñëpp xaar ko, ñu jékki saa ñu ne annulé nañ ko. Parce que tout simplement ces avocats avaient compris que bu ñu ñëwee taxaw à la défense, amul fu ñu mën a jaar bëri ci mandat de dépôt bi. Kooku c'était impossible. Loolu moo waral xam nañu ne tant que avocats yi ñëwuñu, du ñu mën a entendre ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga. Lii rek a tax ñu prolonger li nga xam ne mooy garde à vue. Mais bu fekkoon ne avocat mi teew nañu comme tey ni ñu ko fas yéene defee, mais automatiquement mandat dépôt day ñëw. Su ko defee ñu soog a dem li nga xam ne mooy instruction, topp mbir mi gën ko leeral. Parce que bu yemoon kese ci ay kaddu, mais kaddu yoo xamante ni non seulement yóbbu na la ci ñàkk teggin, mais ñu dem ba gis ni yow au delà de kaddu yooyu noonu am na lu koy motiver nekk ci ginnaaw. Te motivation mooy article bi nga cité léegi: képp koo xam ne dañu lay fay pour nga sos, pour nga déstabiliser li nga xam ne mooy équité sociale, pour nga yëngal li nga xamante ni mooy réew mi, kooku dañ lay jàppee comme koo xam ne fauteur de trouble lañ koy wax, wala boog trouble à l'ordre public. Donc instabilité sociale. Donc automatiquement yoon dafa am lu mu ci wax. Donc tey Badara dañ ko yóbboo lii, leneen découlé si. Te man dama gëm ne bu ñu toppee ba ci biir, mooy li ma la waxoon ngoone keroog Tambacounda, bu ñu yem ci kaawu Badara Gadiaga, parce que ci ginnaaw moom am na fu koppar gi jóge, ci ginnaaw moom ñi mu doon waxal am na loo xamante ni tey jii moo nekk. Xam nga dañu ne woon Farba Ngom mooy rond point bi ci wàllum PJF, waaye man gëm naa ne ñu ngi soog a laal rond point wàllum waxkatu ñaawteef bi ci li nga xam ne mooy réew mi. Donc nañu continuer gas, nañu continuer seet, parce que lii ça permettra après ñu xam ku ci nekk fan nga féete, ku ci nekk itam ban rôle ngay jouer ci mbir mi.
Mais pas Ousmane, même ak 30 secondes ngoone. Est-ce que xam nga ne nit lu muy def, su demee ba lay taxal, même chose bi la lay taxal? Yaa ngi fàttali ko dossier bu ñu doon monté bu xaw a nduróog lii bu ñu doon jiñ Ousmane Sonko.
Mooy bi ñu doon wax naan les téléphones ont les Ci lañ sax ci lañ waxoon.
Les téléphones ont parlé. Même pratique yi ñuy def.
Am na ku génnoon ne man jotoon naa ci xaalis bi, yéen koy fàttaliku. Benn activiste boo bu ne man mii dañ ma doon wéef te ndeysaan Sonko du maye. Man moom waa du ngeen ko mu may ma nag.
Ah, man de loolu laa doon million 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 koy faj di dëgg Yàlla.
Ñun ñu ñuy tuddal te ñun boobu tey ñu.
Ma ne ko million million koy faj di.
Waa sàmm nga wax ci lan?
Ma ne million million koy faj.
Wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Moom du maye de.
Ndekete ñun ci réew mi ñun ñoo tuusewul, ñun daal tuusewuñu dara, tuusewuñu.
Li ngay def.
Tuusewuñu.
Li ngay def. Léegi keneen koo gis. Mi mel ni comme par exemple su ma toogee di ngun fii li may wax. Kee bu toogee di ngun damay foog ne kii même chose que man lay wax. Comme ñoom li lañ tàmmoon. Dañuy foog ne tam moom noonu lay def. Alors
maa ngi fii ci
Mais ça, naturellement, c'est le Sénégalais nag qui est comme ça. Le Sénégalais bu fekkente ni moom sàcc la, mënuloo Muusa ko waaye ne ba ñeneen ñëpp duñ nekk sàcc. Pour moom tout le monde est voleur. S'il est un corrompu, pour moom tout le monde est corrompu. Su fekkente ni dafa nekk koo xamante ni c'est un employeur d'insulte, pour moom képp kuy am dara ca dif taaga muy dox. Xam nga toog muy dox fi amoon. Toog muy dox jóge fi, léegi saaga muy dox. Ñu transformé ko en saaga muy dox. Léegi nag saaga muy dox bi, ginnaaw ba jàpp nañ cerveau bi, l'administrateur de cette société, il faut que enquête bi dem jusqu'au bout.
D'accord.
Cette société de saaga muy dox, y avait toog muy dox autant Ousmane ñëw démanteler réseau toog muy dox bi, dégager ko, déjati ko. Ñu ne kon léegi nañ leen créer waat beneen, toujours dans le toog muy dox, mais cette fois-ci saaga muy dox. Bu fekkee am na courage dëgg wax turu société bi, je vous assure que saaga muy dox la tudd société bi muy administré.
Samb cof ci ma jàll.
Waaw, li ci neex kay nag mooy saaga muy dox boobu day am njeexital, c'est-à-dire que tu sais, en toute chose am na ci lu positif lu ci am. La vérité est que je confirme et je réaffirme ici que ne ñoom bariwuñu. Xam naa ñàkkul nag seen association bi fi ñu ko nar a continuer mooy ca nungu siin, te foofu wax ji du génn entre quatre murs.
Mais mën nañu def émission.
Waaw, non, ce que je veux dire, c'est que s'ils n'ont pas encore compris que méthode saaga bii du dem, comprendre ñu ko ba léegi, mooy ne kon gisuñu ñi fi jiitu woon Badara Gadiaga te nekk ci kaso bi jamono jii. Te li ci neex mooy saa ñu leen taxawee war leen àtte, dañ leen dàq ay weer après. Loolu mooy demal nga toog ba ca kanam. Léegi nag ñoom seen association bii bu ñu moytuwul ci nungu seen lay mujjee, te ñoom bariwuñu. Mooy na ñay saaga ñëpp ngay jàpp teg leen ci loxo mu jeex, réew mi ñu mën a continuer ñu liggéey. Parce que xam nga lan la, on ne peut pas tous les jours que Dieu fait parler de personnes yi nga xamante ne en réalité su fekkonte ne ils étaient dans l'art de s'opposer, parce que s'opposer, c'est un art quand même qu'il faut maîtriser.
Te tu dois le faire de par des arguments, mais amul lenn loo xamante ne moo ko war a mën a justifier. Su fekkente ne ça passe par le biais de la monnaie, ñoom ña daan jot, bu ñu toogee ba jotatuñu sax, dootuñu waxati. Du dëgg? Kon nag ñay joxe fa système ba di jaar ba jox bi joxe bi di am. Comme aujourd'hui dem nañu bëgg ay këyit ak i décharge yëpp génn nañ, ay association génn nañu. Ñenn ñi moom dañuy wax ba rëccal, parce que xam nga wax moom, boo dëkkee di wax benn yoon muy neex, nga wax ñaari yoon muy neex, bu yàggee da nga yaakaar ne yow war ngaa mën a continuer di wax. Mais bés booy fakkastalu ci sab kàddu moo lay jural loraange lay war a mën a tax ñu teg la ci benn bërëb. Bu boobaa wax ji day daal di jeex. Je crois que il faut mettre un terme et un frein sans pour autant que la main de l'État di puisse trembloter par rapport ak situation bi ni mel, pour qu'on se détourne de cette page une bonne fois pour toutes et qu'on puisse parler de choses yi nga xamante ne moom mooy yitteel Sénégalais yi.
Ouais, c'est important. Alors Ngoné Saliou, xam naa ne.
Badara Gadiaga placé sous mandat de dépôt.
La main de l'État puisse.
Waaw, mooy li nga wax sànq naan mandat de dépôt bi moom mënut a ñàkk.
Wax naa la ne
Dégg nañ tey suba rek daaw demee di ko wax notre ami.
Boo déggee ñu ne mënut ci ñàkk.
Mënutoon ñàkk.
Avocat wam yi ñoom xamoon nañu ne Badara Gadiaga dañ koy placer sous mandat de dépôt.
Il le savait.
Procureur loolu la requérir, jox ko magistrat instructeur bi. Comme que ñoom xam nañu ne dañ ko war a placer, ñuy guddal jël. Xam nga bëre boo xam ne da nga ko war a bëre moom sëggal bëre ko rek.
Merci beaucoup.
Mais ñoom xamoon nañ ko. Léegi ñu naan nañ ko dàqaat ak nañ ko ñee buudee keneen ñëw ñaan njekk ba tey ci altine ji, mais xamoon nañ ko. Léegi na dem rek, ñoom far baa ngi fa, ñoom Lat Diop, bu ñu demee jàkkaarloo ko foofu.
Waaw, mais pourtant mën nañ fa am émission de.
Chambre 42.
Bu baax.
Abdou Nguer.
Nga fàttali ñu liste bi, ndax biñ ci ñëw sànq fekkoon na connexion bi.
Waaw, ñu ne gars yi connexion bi dafa xawoon a dem.
Waaw.
Non, première liste bi.
Waaw.
Beneen liste bi dinaa ci ñëw chaque jour Incha Allah.
ci ñëwaat.
Waaw, nga fudduwaale yow tamit. Ma laal quelque rek.
Cofal leen rek.
Waaw, am na ko tudd Omar Sow, kooku dama ko fàtte woon sànq. Moom groupe Wax Sa Xalaat la bokk bu Kolda. 77 560 20 ak li ci topp, comme ni ma ko waxee.
Non, yow dooral liste bi rek.
Boubacar Diarra 500 000 la laal, moom tam Wax Sa Xalaat la. Yacine Sakho mooy ci activiste républicain yi.
La ilaha illallah, jigéen.
500 000.
Jigéen waru ci woon bokk.
Rachel Coly 500 000. Ndey Ndiolé.
Oh.
Ndey Fatou Ndiolé 500 000. Oumy Touré 500 000. Ibrahima Mbodj 500 000. Alassane Niang 500 000. El Hadj Anne 500 000. Birane Ndiaye 500 000. Ndey Camara 500 000. Awa Cissé 500 000. Awa Khoule 500 000. Sengan Faye 500 000. Biige Ndiaye 500 000. Soxna Kane 500 000. Ñooñu benn liste la. Fatou Sakho.
Non, mais jigéen ñi dañ ci bëri.
Waaw, jigéen a dàq ña gën a ñaaw laa mi. 77 338 ak la ci topp mooy numéro am, moom tam 500 000. Salif Mbaye 500 000. Khady Kandé 500 000. Oumou Ndaaj 500 000. Nene li sant bi lan la nii, Bodian, Nene Bodian 500 000. Magou Diop 500 000. Mamadou Medo waxoon naa leen ko sànq. Ci groupe Wax Sa Xalaat. 500 000 francs, moom groupe Wax Sa Xalaat. Adama Dieng 500 000. Sooyu Buggey 500 000. Xaas Mbay 500 000. Soda Dieng 500 000, groupe Wax Sa Xalaat, 77 318 11. Sa mbokk yi dinañ xam li ci topp. Serigne Mbacke Diaw, ñu koy wax Boy Diaw, moom tam 500 000. Gora Baye Fall 500 000. Amath Ndiaye ñu koy wooye.